Dama yónnee xaalis bu bari Sénégal ngir jàppale sama njaboot ci seen wér-gi-yaram, waaye dama bëgg a peeg samay dépenses santé. Lu ngeen may digal?
Jafe-jafe yi Abdou am moom lay jànkonteel.
Saa su nekk damay yónnee xaalis Sénégal ngir sama wérgu yaramu njaboot gi ma fa bàyyi, waaye bëgg naa lu ko gën.
Dañuy wut mutuelle sociale bu baax te wóor bu mun a jël en charge suñ pajum doom yi ñu bàyyi Sénégal. Lan la ñuy def ngir aar leen?
Damay wut ab mutuelle sociale ngir mu taxawu sama njaboot bi nekk Sénégal ci seen wérgu yaram. Lu ngeen may digal?
Xanaa Transvie di mutuelle sociale bi fi nekkal immigré yi ci àdduna bi yépp ak pack diaspora bi am offre yu bari yii. Su ngeen bindoo ci pack diaspora bi, Transvie dina jël en charge seen njaboot ak seen am di jàmm 70 ba 100% ci paj mi, hospitalisation ak njëndam garab mi. Bitim réew, su ngeen bëggee bindu ngir jël pack diaspora bi, tàppe leen www.transviediaspora.sn. Transvie, beneen gis-gis ci mutualité.
Asalaamaaleykum mbokk internet M7 TV, dal leen ak jàmm. Tey le jeudi 15 septembre 2022, mu daje ak màggalu Touba, màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Mu nekk xew-xew bu am doole ci wàllu mouridisme, waral suñu teewaay fii ci Touba. Boo leen gisee mbooloo mu takkoo takku teew fii ci Touba, ngeen xam ni bés bi bés bu rëy la, bés bu màgg ci wàllu mouridisme. Des milliers de fidèles jóge fu ne ci àdduna ñëw fii ci Touba ngir fekkee bés bii. Boo gisee ligne bi nii, ay fidèles mourides la yoo xam ni dañu ñëw Touba ngir fekke li nga xam ni mooy màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Dañuy jéem a xool ñenn ci ñoom ñoo xam ne jóge nañ fi sori ñëw fii ci Touba ngir fekke bés bi, waxtaan ak ñoom. Kenn koo xam ni fu sori la jógee, sëñ bi nuyu nañ la.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar.
Fan nga jógee ñëw fii Touba pour fekkee màggal gi?
Waaw, ñoo ngi bàyyi ko ba Njar.
Nger nga jógee?
Région de Thiès.
Depuis kañ nga jógee Nger pour ñëw fii Touba?
Depuis barki démb si guddi. Si guddi, waaw.
Nan nga gisee gu màggal gi, xam ne mi ngi soog a door ni ki tey jii di jeudi?
Waaw, màggal xanaa sant sëñ bi rek te di ci kontaan bu baax. Waaw, ñu ngi ci profité di si jaamu Yàlla. Waaw, di macha Allah daal.
Ça fait combien de fois ngay ñëw Touba di màggal si?
Waaw, man nag depuis bi may xale ba léegi. Parce que chaque màggal ma ñëw.
Loo taamu la?
Waaw, lu ma taamu la moom.
Jërëjëf, yàlla na sax. Ay góor comme ay jigéen, mbooloo bu takkoo takku teew fii ngir fekk li nga xam ni moo di màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Ay yaay booy, ay gone, ay mag, foo mën a dem ñu jógee à l'extérieur, ñoo xam ni fii ci Sénégal lañ jógee, wante tamit fu ne ci Sénégal ñëw fii pour teewee màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Soxna si, nuyu nañ la. Tur bi naka la?
Yaay Lo.
Yaay, fan nga jógee fii ci
Dakar lañ jógee.
Depuis kañ nga jógee Dakar?
Tey ci fajar gi.
Ban yëg-yëg nga am teew fii ci Touba fekkee màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul?
Xanaa cant rek, di cant rek, dëkkee cant rek la ñuy def, ndax Serigne Touba amul morom. Donc te lu nit sonn rek sonnoo moom la mu sonnoon ba tax ñu am lii tey. Donc sant rek la ñuy def, loolu ci lañ daan sant.
Depuis ñaata at yaa ngi ñëw Touba di fekkee màggal?
Waaw, daanaka bañ nekkee xale ba léegi, chaque année ñu ñëw, waaw.
Kon loo tàmm la.
Waaw, incha Allahumma amiin, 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 amiin yaa rabbil alamin.
Yal na Yàlla yokk taxaw. Ko gisee ay mag lañ yoo xam ne seen âge avancé na, teew dañu bàyyi seen ay yitte ñëw fii ci Touba ngir fekke màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Mu nekk événement bi exceptionnel dans le milieu du mouridisme, ndax à chaque année ay milliers et des milliers de kii yaay booy la ba xoolee xam ne mag la, teew dafa bàyyi léppam ñëw Touba ngir fekk li nga xam ni moo di màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Yaay booy, nuyu nañ la.
Ñu fay naa leen.
Nga bàyyee ko ñëw fii ci Touba?
Sama doom la. Waaw.
Gis naa loolu.
Ñoo ànd ci suba. Kontaan rek, dañoo xol bi dafa sedd ba xamuñu sax lu ñuy wax, kontaan rek. Sëñ Bamba moom moo mel noonu. Waaw, amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am. Fu mu nekk nii kontaan nañ ñun ñëpp, ñëpp kontaan nañ. Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bare bare bare, Yàlla may ñu wér ak xéewal yu bari ñu fi indi. Barke borom màggal.
Depuis ñaata at yaa ngi ñëw fii ci Touba?
Waaw, man daaw nag ñëwuma ndax dama xawoon na jagadi. Waaw, ren moom sant Yàlla rek, sant, waaw, sant Yàlla, sant Yàlla.
Soxna si moom bëggul wax vraiment, comme ni ngeen ko gisee, mu nekk ay yaay booy yoo xam ni dañu ñëw fii Touba ngir fekke màggal gi. Moom tamit yaay booy la, jëm na mag waaye teewul dafa ñëw fekke màggalu Touba. Yaay, nuyu nañ la.
Waaw. Si Dellu nañ la nuyoo.
Yaay booy. Yaay booy, foo jógee?
Koussanar, maa ngi tudd Aïssatou Daay.
Waaw, Koussanar la wax, foofu la jógee. Yaay booy,
Maa ngi jógee Koussanar.
Yëg-yëg bi lan la nga ñëw fekke màggal gi tey?
Waaw, damaa ñëw màggal si. Waaw, màggal si, bëgg Serigne Touba rek. Di ñaan Yàlla rek. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla yokkal ñu xewel bi. Waaw, maa ngi sant képp ku ñëw fi. Waaw, damaa ñëw siyaare rek. Koussanar laa jógee, tudd Aïssatou Daay.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi ñëw màggal?
Man de, wax dëgg Yàlla, lii mooy sama ñaari yoon.
Dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, ndax.
Wax nga dëgg, ndax fa nga jógee sore na, teewul ñëw.
Waaw.
Âge bi tamit mag nga, mais teewul bàyyi nga sa yitte ñëw.
Waaw.
Loolu lépp yàlla na la ko Wax nga dëgg.
Man ak sama doom yi ñoo ñëw. Siyaare ji. Bëgg Serigne Touba. Waaw.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay lépp.
Amina ya Allah.
Jërëjëf soxna si. Vraiment, comme ni ngeen ko gisee, mu nekk ay nit ñoo xam ni dana jógee fii ñëw fii ci Touba fekke màggal gi. Mu nekk événement bu mag a mag, mu nekk événement bu mag a mag ci wàllu mouridisme. Vraiment, comme ni ngeen ko gisee, mbooloo bu takkoo takku ñoo fi teew fii ci jumaay Touba. On est en direct de la grande mosquée de Touba ci li nga xam ni moo di wàllum màggalu Touba. Mbooloo bu takkoo takku teew fi ci li nga xam ni moo di màggalu Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Mbooloo dañuy dem ci beneen stand boo xam ni ay nit ñoo fa toog fas yéene waxtaan ak yaay booy. Atam jël na mag waaye teewul dafa ñëw Touba. Yaay booy, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Yaay booy, fan nga bàyyeekoo ñëw fii ci Touba?
Man de maa ngi bàyyeekoo Ndakaaru.
Ndakaaru Njaay nga bàyyeekoo. Wax nga dëgg. Yaay booy, yëg-yëg bi nan la nga ñëw fii fekke màggalu Cheikh Bamba Xaadim Rasul?
Kontaan rek, kontaan ci lool te ñaan Yàlla rek yàgg koo fekke. Waaw, Touba moom lu fi waay def rek xeeb nga ko. Waaw, ci suba laa xëyee Dakar, egsi naa ci jàmm ak salaam. Maa ngi toog fii di siyaare, di ñaan nag ñu fekkee ko naga ni déwén rafeti fekkin, ndax sëñ Touba moom def ne woon rek nañ ko sant la Yàlla, te moo tax ñu ñëw sant si Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Yaay booy, ñaata at ak yi nga ñëw di fekkee màggalu Touba?
Ah, bi ma dee xale ba léegi nag damaa juddu nag ci kër sëñ Touba. Waaw.
Kon daal mën nañu wax ne loolu tàmm.
Waaw, lu ma tàmm la de, wax dëgg Yàlla. Fii mu ne daanaka ah magal naa de, waaye mënuma ñàkk a ñëw daal. Damay jéem rek di góorgóorlu ba egsi. Waaw.
Yàlla na ko Yàlla saxal.
Amiin yaa.
Yàlla na ko Yàlla saxal. Vraiment, mu nekk événement bu exceptionnel boo xam ni murit yi dañ koy fekkee à chaque fois di ñëw fii ci Touba di ko fekkee. Vraiment, mu nekk loo xam ni lu am solo la di màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Ay milliers de murit yoo xam ne dañuy ñëw fii Touba di ko fekkee, ay góor comme ay jigéen, ay mag comme ay ndaw. Boo ko xoolee moom mi ngi def ñaxas bu rafet a rafet, macha Allah, daal di ferenku laayu mu wane ni kii murit dëgg la. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Fan nga jógee ñëw fii ci Touba?
Dakar laa jóg.
Dakar nga jógee. Yëg-yëg bi lan la nga teew fii ci Touba?
Waaw, yëg-yëg bi moom mooy sëñ bi rek. Waaw.
Kontaan nga daal?
Waaw, kontaan nañ lool. Waaw.
Depuis kañ yaa ngi ñëw Touba?
Man yàgg na de, depuis ma doonee xale bu ndaw ba léegi, di ànd ak sama papa ba léegi. Maa ñëw.
Tarjetoo màggal daal?
Waaw, chaque màggal damay ñëw.
Kon daal kontaan nga teew fii Touba.
Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop, waaw.
Yàlla na la Yàlla yokk ngay gën di teew.
Amiin waay.
Ci Touba. Jërëjëf. Vraiment, comme ni ngeen ko gisee, mu nekk mbooloo mu takkoo takku moo xam ni ñi ñu ngi jàng alxuraan, comme kii nii moom boo gisee mi ngi jàng alxuraanam. Ñoom ñi ñëpp toog dañoo ñëw fekk li nga xam ni moo di màggalu Touba Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Kii boo gisee tamit xam ni c'est un fidèle boo xam ni dafa jógee fu sori ñëw fii ci Touba. Moom itam nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la sëñ bi.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Ibrahima Gueye.
Ibrahima, fan nga bàyyeekoo?
Maa ngi bàyyeekoo Koumpentoum.
Koumpentoum.
Région Tamba.
Sori na waaye jar na ko.
Ëpp na ko, même bu doon fii ba Gabon dañ koy dox ñëw.
Dëgg la.
Incha Allah rabbi.
Yëg-yëg bi lan la?
Yëg-yëg bi mooy bëgg Serigne Touba. Na nga doon taalibeem nag ba ker ba ñu dee.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Saa bu wootee, saa bu bëggee, ñu bàyyi lépp ñëw. Incha Allahu rabbi. Jar na ko te it da ko liggéey. Ndax màggal dafa nekk loo xamante ni maanaam du ma ne murit, bépp doomu aadama rek, bépp mbindeef rek ci bés bi nga bokk. Kon seex bi bu wootee, ñëpp dañuy war a bàyyi liñ jàpp ñëw màggal si, incha Allahu rabbi.
Depuis kañ yaa ngi ñëw fi Touba?
Waaw, man nag démb laa ñëw, démb suba. Waaw, démb suba laa Chaque année damay ñëw.
Est-ce que daan nga fekk wala? Chaque année.
Chaque année damay.
Ba tey mbokk internet M7 TV, ñoo ngi fii ci Touba ci lu ñëwal màggalu Touba atum 2022. Tey le jeudi 15 septembre 2022. Ginnaaw bu ñu demee ci jumaay ja nga xam ni foofu mbooloo mu takkoo takku ñoo fa nekk ngir fekk li nga xam ni moo di màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul. Tey ñoo ngi fii ci armeeru Touba. Armeeru Touba nag boo fi duggee, benn affaire moo lay njëkk a tapé sa mémoire, mooy li nga xam ne moo di ay jàng yoo xam ne dañ ko fiy def. Ba du jàng yi duñ koy tuddeeti, jàng yi joxaat ma turu jàng yi du mu tuddeeti, ay sampal, lu ñuy wax ay sampal moo am fii nga xam ni moo di ci armeeru Touba. Mu nekk événement bu exceptionnel ci wàllu mouridisme. Boo ñëwee day tapé sa xol ndax anam bi ñu koy defee moo doy waar. Comme ni ngeen ko gisee, mu nekk ay sampal yoo xam ni dañ koy amal fii ci Touba.
Mbooloo mu takkoo takku teew fi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Dolli siyaar.
Satis yëg-yëg bi lan la?
Mbégte bu takku bu yaatu sax kay ci Cheikh Ibra Fall rek.
Mel na ni xol bi sampal yi neex na.
Barke borom daaru.
Bàyyoo leen benn ndongo daara, jagleel ko gàddu gu mat sëkk ci dayop 1800 dërëm ci suñu koppar. Transvie di lëkkaleep ñi ñu jagleel pàcc yi, lu ëpp 800 prestataire ñoo ci yëngu biir Sénégal. Gépp daara gu nekk, ab docteur dina fa ñëw nemmeeku ji ndongo yi lu mu néew néew benn yoon ci at mi.
Ànd naa ci bi doxalin, dinaa parrainer ay ndongo daara.
Ndaw yi, nañ leen woy di leen jàppale. Su ngeen bëggee jokkoo ak ñun, dem leen ci Facebook, Twitter, Instagram wala ngeen wooñu ci 33 824 33 44 wala ci 78 605 71 71 wala rek ngeen dem ci suñu site bi www.transvie.sn.